Jërëjëf Jacques Oumane Préra, jërëjëf Abdou Top, sama rakk ji Diouf ñoo ko bàyyi. Borom fecc mu neex mi.
Maa ngi nii toog.
Waaw ji lan? Ah déedéet. Ah macha Allah.
Fecc ma damaa siif.
Daa ilaa dangaa siif rek ñëw taxaw rek def nii sukk. Bëgg naa ko na fecc.
Waaw kay, dëgg neex. Ay ca sukka bu ñu ñëwee nag ci li nga xam ne moom moo di école des jeunes mariés, tey daf ñoo am thème boo xam ne dafa doy waar, waaye tam thème bu sensible. Ndax nit ki instant yi mu ngi ci ay jafe-jafe yoo xam ne xamul nu muy def. Moom nag nee na rakkam bi nga xam ne moom la bokkal ndey ak baay moo nekk ci kër gi ak soxnaam. Léegi nag benn jour mu guddee wàcc. Soxna si nga xam ne moom la takk andi ko ci kër gi, am benn guddi rakkam jooju mu bokkal ndey ak baay, nañ naan ci li nit ñi wax nee nañ dafa am problème mu xel. Am benn guddi mu yéex a wàcc, ci jabar ji nekk ci néeg bi fay làmp tëdd. Ci noonee ki nga xam moom di rakkam nag daal di ubbi bunt bi dugg. Bi mu duggee rek songu rak song nga moom di jabaru mag ji ñu nekkal ko ca. Bi ñu demee ba affaire yi xaw a sori, ci la soxna si daal di sentir ne moom ki mu nekkal nii du borom këram, mu daal di yuuxu. Bi mu yuuxoo nag dëkkandoo yi daal dinañ ñëw. Biñ ñëwee nee nañ nag ñii naan jabar jee ko tey, ñii naan ki ñu naan rakk ji te dof la. Rakk ji mooy rakk jëkkër ji.
Nekkal ko ci ba mu yàgg.
Waaw, ki jékki-jékki ñëw dugg ci néeg jabaru mag.
Sa loxo jëkkër bu la tegu ay weeru Yàlla rek bu ñëwaatee nga xam.
Waaw, moom lañ ne moo am feebaru xel ci li ñuy wax.
Moo doon def.
Ñan ñoo ko wax?
Waaw.
Borom
bàyyi leen ko mu teg temam ba pare.
Léegi nañ dem seetaan élément bi te ñëw ma daal leen gën a leeral thème bi, waaw.
Non.
Moo ko xam.
Nit ki bu nekkee jëkkër gi am na li muy sentir. Kon tey jii nii beneen inconnu bu jigee feenee ñëw nekk ak moom jabar ji, loolu yaakaar naa ne moo ko tey, parce que loolu moom Yàlla def na li nga xamante ni tey jii nii bu nekkee benn inconnu tamit su yéegee si kawam rek dina ko xam quoi. Waa ji daal dofam daal war nañ ko xoolaat quoi, parce que tamit yow mënoo ne da ngaa dof ba pare di bàyyi ba guddi ak xaaju guddi ngay fëgg nit di waat di yéeg si kawam si sa jabaru mag. Waaw, kooku loolu tamit dofam war nañ ko xoolaat quoi. Fekkee rakkam dafa dof réellement, moom waa ji xam na si dara, parce que moom moo nekk ak rakkam, xam na rakkam carrément, comprendre nga. Tey jii nii fekkee ni ku jigéen ki tamit maanaam moo ko tey, waa ji war na mën a xam, parce que war na mën a xam jikko jabaram, comprendre nga.
Xale bu jigéen bi laay attaqué directement, parce que jigéen boo nekkee ak sa borom kër ay at, waxuma la sax maanaam ay làmp yu fa ak yooyu, waaye soo doon nelaw mu ñëw teg la loxo sax, war nga xam ki la teg loxo sa jëkkër la ubee wala du sa jëkkër. Xale bu góor bi moom comme nee nañ wérul, mënuma ko condamner quoi, parce que ku wérul moom wérul. Su fekkee nag c'est la première fois lay door a la ko loolu di door a dal, moom na dawal compréhension, waxtaan ak moom, ñu àndaat ci jàmm ak salaam, parce que góor moom kenn du ko wax faseel sa jabar. Mais su fekkee ne yàgg na remarqué ne jabaram day def yu mel noonu, moom na ko fase, xam ne yorul jabar.
Ku góor ki mën na dof tamit, mais soxna si pour man moo tay li mu def. Comme nee nañu xale bu góor bi dafa dof, donc dof moom li muy def du ko calculer, du ko sóoraale, parce que yëfu dof la. Mais ku jigéen ki moom pour man moom moo tay li mu def, ndax mënul toog ba loolu am ba pare mu bëgg a yuuxu di woote wàllu, loolu moom mënul ne. C'est comme sa copain sax, sa copain.
Comprendre duñ. Waa ji dafa am soxna, mais kër gi soxna si moo si nekk ak rakkam bu góor bu mu bokkal ndey ak baay. Léegi am benn jour nag waa ji dem liggéey, guddee wàcc. Ci ni mu guddee wàcc noonu, soxna si ne xaar ma dem tëdd xaar sama jëkkër mu ñëw. Léegi ubbul néeg bi, mais xam nga da ngay fay làmp. Bi mu fayee làmp yi rek, ki nga xam moom moo di rakk jëkkër ji, seen néeg yi presque ñoo jàkkaarloo, ci la génnee daal di dugg néeg ki nga xam moom moo di soxna si. Bi mu duggee ñoom ñaar nag dafa yëg ci kaw jabaru mag ji. Waaw, ñu ngi fa doon daal di sim ba mu xaw a sori. Bi mu commencé sori nag, ci li jëkkër ji wax neen am na benn bruit bu xam naa bu jabar ji dégg ba tax mu jéem a ne xaaral ma jéem a yuuxu, comme ça ñu ne daf ma doon jéem a violer wala genre, parce que gars yi nee nañ rakk jëkkër ji si boppam dafa am problème mu xel.
Sa ndaw si, sa ndaw si day sóob.
Waaw, léegi biñ ñëwee ba dëkkandoo yi ñëw, biñ waxee lan moo xew, daf ne moom rakk jëkkër ji moo ñëw fekk ko ci néeg bi rek songu ko.
Day sóob.
Ci li ndaw si wax.
Day sóob.
Mais man sukaa dama naan.
Waaw, léegi xaaral bala ngaa àgg foofu, xaaral, xaaral bala nga non, xaaral bala ngaa Xaaral bala ngaa développé, xaaral bala ngaa développé.
développé. Bu may ma expliqué. Dinaa la jox, dinaa la jox, di nga ñëw.
Ah déedéet, ndaw si day sóob.
Mais man dama naan yow mi nga xam ne yow yaa jigéen, nga ne sëy nga nit ki ay at, mais xanaa lum tuut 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 am na loo xam ne di ko mën a xàmmee sa jëkkër.
Non, Loolu sax day sori.
même buñ fayee lamp yi sax.
Non, loolu day sori, Fatou. Sa jëkkër daa liggéey.
Waaw.
Man ak ñi ne fii kenn ku ci nekk xam na ne sa jëkkër dofu doful doppoorulul rakkaajiwul ba jógee ci feere teg saak bari ñëw song la di mañax mañax. Loolu moom kenn xam na ne kenn
Dëgg la, mais bu ñu weesoo loolu, comme ñëw na ba fay ba nga xam ne taalu lamp deful dara.
Waaw.
Ak lu métti métti, góor bu ñëwee war a teg sa kaw loxo rek, war ngaa xam kii kat te kan ma war a teg sama loxo, kan ma war a teg loxo. Même bu dee jëkkër ji la sax, au moins war nga xàmmee nag, au moins am na loo xam ne war nga ko xàmmee sa jëkkër.
Di jëkkër bu dugg see ci lamp lu kër néeg lu mu njëkk a def sa jëkkër bu dugg see ci néeg.
Salaamaaleykum, taal lamp, nuyu la.
Kon jeex.
Ci li yoon.
Waaw kay.
Ci luy yoon, mais moom doppaaral na wala tëxët na tëxët goo xam ne xalaatul na jëkkëram mën na def loolu.
Du tëxët de, ndaw si Yàgg naa def loolu.
Mais fi ma ko condamné rek, fi mu nangoo ba affaire yi sori muy door a yuuxu, man dama naan est-ce que nekkul dafa dem ba ci biir affaire yi bëgg a feeñ, mu xam ne moom gàcceem la Mu ne kon xaaral ma yuux, bu ko defee bu ñëwee ma ne leen dof bi moo yéeg sama kaw.
Yàgg nañ koo def.
Mais kiñ ne dafa dof, ci li nit ñi wax avant affaire bi di am, ñëpp nee nañ dafa dof, kooku kenn mënu ko wax dara parce que avant affaire bi di am.
Non, léegi dof lu tax ba mu dofee ba muy jaawalewul dem néeg yaayam? Lu tax jaawalewul dem néeg sëram?
Daan xamala nag.
Lu tax jaawalewul feneen mu jaawale ci néeg jabaram?
Nit mën na nit xelam mën nit xelam mën na nox.
Defut dara jotu ko.
Mais am na yoo xam ne dof da koy soxla.
Déedéet, nax yi la. Dofut kooku. Doful Dëgg Ñoom biñ demee ba ñu war leen a jàpp ba ñu feeñ
Nañu waxante dëgg. Dof bu góor góor la rek.
Góor góor.
ci lañ
Dof bu góor góor la, ah, dof du soxla affaire yi des fois.
Déedéet.
Ah waaw, dof ah.
Wuy ma.
Dof bu góor góor la rek. Man daal man yëpp dama ko jël teg ko ci ku jigéen ki.
Déedéet.
Même bu nekkee doful sax sama yow.
Bi ñu demee ba
Alaaji Saa, même bu nekkee waa ji doful sax, nit njaay la ànd ak xelam.
Waaw, wuy ma rek, déglu ma rek.
Ndaw si warul nangu nit dugg si néegam guddi, taaloo làmp, waxoo dégguma sa voix, nga jëkk teg ma loxo, ma ànd ak yow ci loolu.
Waaw, léegi yow da ngaa jël yow léegi da ngaa
Continuer nekkal ko ci, ngeen dem ba mu sori nga yuxu naa woy damaa jaawale.
Waaw Léegi yow da ngaa samp sujet bi, teg ko ci taabal ji. Ñun am nañ ay xalaat, dañuy xalaat, après yow nga indi sa jàngat.
Waaw.
Ndaw si indi naa la ay mbir yu bari yoo xam ne damaa bañ ni ma xamu ko. Sa jëkkër du wàcce rek ñëw dal sa kaw, fay lamp rek dal sa kaw, loolu du yëfu, du benn du yëfi nit.
Ça se fait pas.
Ñaareel bi mooy waa ji bu fekkoon ne ab dof la, du fa bàyyi kër néeg ndeyam, bàyyi fa néeg rakkam, bàyyi fa yeneen néeg, ñëw dal ci néeg soxna si, rawatina guddi. Muy benn. Est-ce que demuñu ba feeñ ñëw comme li nga wax, ñu keree mbiru dof ak dof dof lu ci biir, maanaam bëgg a lëre xelu ñu ne ci biti?
Non, yàgg nañ kaa wax, mais ndaw si est-ce que demul ba affaire yi bëgg a feeñ, mu bëgg a ci rocc boppam nan?
Mais seen waa kër xam nañu Waa koñ bi yàgg nañu wax waa ji dafa dof.
Waaw.
Maanaam luy firnde ni waa ji dafa dof, waa ji da doon dóore.
commencé na am problème xel.
Waa ji da doon dóore wala da doon tox ba dof.
Du dóore, mais xel mi moom demoon na ba pare.
wala dafa judduwaale dof. Xel mee demoon.
Na, waaw.
Waaye bu guddee daal moom xel mi dina ñëw ba yabal ko ci néeg magu kii gi, mu daal di dem Daal di jëflante foofu, xam na fa yëf ya ne, xam fa muy kiyee, maanaam dof daal bu guddee mu
Doy na waar.
Am na dof yoo xam ne lii seen problème yëpp, xel yëpp si loolu lay nekk. Da ngay gis dof yoo xam ne dañuy taxaw si mbedd yi di kar jigéen ñi.
Ah bon? Ah.
Loolu am na.
Dof yoo xam ne seen xel mi
ñoom seen xel si loolu la nekk, di làqatu ci àll yeeg. Ñun maa ngi koy fàttaliku jamono bi ñu nekkee xale.
sàkku rek.
Am na benn dëkk bu tuddoon Mbélo ngi genre côté yooyu noonu, ñun bu ñu doon taxani, am na dof boo xam ne si kii yi lay làqatu, si ñax yi. Bu ngeen ñëwee day def nii, bu kum ci jàpp na moom dalay tëddee.
Ah oui.
Kum ci jàpp moom dalay tëddee, bul sax sonn. Bul sax sonn, dafa amoon doole.
Non, dafa amoon doole.
Dafa dem ba nit ñi dañ koo xàmmee ci loolu. Mujj gi booy dem sax fu la xale góor fu la góor gungewul da ngay am problème.
Léegi kii.
Def na ko sax benn maire.
Léegi est-ce que xam na dof dafa am dof dof lu am.
Def na ko sax benn maire. Am na dof yoo xam ne ñoom loolu la ñuy def.
Waaw.
Ndaw seet day dof dof.
Mais dof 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 lu am, pour man waa ji day dof dof lu, ndaw si day dof dof Man loolu laa gëm.
Très bien.
Beneen bi ci topp mooy bu dee ni dafa dof sa dëgg-dëgg comme ni nga waxee, ba mu paree moom fa lay jaaree wér, ndax faju na, faju na.
Waaw, lu mu yàgg a def nag, loo xam da nga ko yàgg a def, est-ce que du wérul, doful?
Non, mais bi comme li mu wax ku daf mel ne benn yoon la quoi, comme ci ni mu nettali histoire bi, du loo xam ne dafa am amaat, maanaam soxna si dafa jàpp ni ku doon siif la.
Ndaw si tax yuuxu.
À moins que mu doon ku fi doon tudd daaw ca marché ba maanaam di la siif.
Nee na daa dem ba ci biir mu xam ne kii du jëkkëram, mu yuuxu.
Ma ne à moins que mu doon
Ay wax sax.
Mu doon kooku di siif di siifaat, ah, ki doon wax la dama doon siif di siifaat, yaa ngi gis. Mais ak lu mën a am, mooy réflexe, yow yaa ngi ci kër, benn góor nga fa nekk, sa boroom kër Liggéey na.
liggéey.
Waaw.
Da ngay tëdd, kii tëgg day waaj.
Wax dëgg Yàlla.
Bu ko ay nalaw dabul.
Waaw.
Day waaj tëdd, du na ngay yendoo noonu ngay tëddee. Bu la peut-être nag exceptionnellement mën na am dara dab la yenn saay wala feebar wala yenn yi. Kon war nga am réflexe jigéen. Jigéen, est-ce que am na ñeme googu tëj sa bunt? Bunt boobu, bunt bi ñuy afal bàyyi noonu.
Waaw.
Ci kër goo xam ne dafa wéet. Nga nekk fa ak benn góor, y'a problème. Kon afal boobu.
Kon da doon fiir.
Waaw, y'a problème.
Ndaw si est-ce que da doon fiir? Man moo doon xoy.
À moins que mu doon recevoir ñeneen ñu dul Kooku.
kooku. Ah, dof bi profito ci.
Non, parce que bu recevoir ñeneen ñu dul ko, du xaar ba heure bi nga xam ne jëkkëram heure boobu lay wàccee ni mu kooku di ñëw, dafewul noonu.
Non, du wàcc kay moom, ma xam naa heure bu may xëy, mais heure bu may wàcc man xaw ma ko.
Waaw, loolu de am na moom.
Des fois heure bi ngay xëy moom. Ñëpp mën nañ ko yàq.
Mais amul fit boobu nag, amul fit boobu xanaa ba ay yenn heure guddi.
De.
Ki nga xam ne sa far la ñoo fekk la sa néeg te mu leeral sa jëkkër li mu wàcc.
Yàlla musal.
Léegi daal li am te leer ah mooy dof gi moom góomu ñaar ñu dof dof lu laa ci tënk loolu daal laay
Doful ndaw si yàgg na ko recevoir.
Ay ca Alaaji sa.
Voilà, léegi xam nga man de am naa ci ay gis-gis. Xam nga léeg-léeg, xam nga peut-être li nga wax noonu, am na ñoo xam ni pareen saay ay feem dañ koy def bett seen jabar, mën na nekk seen genre jeu boo xamante ni mën nañ koy def. Yooyu yëpp du ma ci dugg nag, mais am na ñoo xamante mën nañu wàcc rek effet de surprise sans pour autant que mu nekk lu ñuy préparer. Loolu pareen saay mën nay cuquku jigéen keek yooyu quoi. Mais nag léeg-léeg tamit li nga wax noonu ci wàllu dof bi ne dof la, pareen saay xam nga dof moom bu nekkee ci kër xel ma dem na, léeg-léeg bagage ya mën nay ci sàgganoog yu demee noonu. Est-ce que comprendre nga?
Wala xale bu jigéen ba jekk lool.
Ndaw sa mën nay xool xam ni bii kat Du moroomu bu jëkkër ji.
Bu baax.
Ñu tànk tànk
Kii kan la, waaw, comprendre nga. Peut-être mën na nekk ni am na yoo xamante ni bii sax ndaw sa mën nay am ay sàgganoog yu ni mel ba leneen mën caa am.
Mën caa am.
Waaw, leneen loolu di ci am yooyu yëpp nag moom comme que mi ngay xelam te kii ab dof la, buñ leen bettee ci yenn kii yeeg yooyu tamit loolu mu wax rek loolu lay mën a wax.
Dafa
Waaye daal li am ta leer mooy ndaw si moom ci jëmi boppam man du ma ko jàppee ne innocent la ci mbir mi. Man damay jàpp ne ndaw si peut-être moo daan lijjanti sax waa ji.
Moo joué lépp.
Waaw.
Waaw.
Mën na nekk ni moom moo daan lijjanti yëf yi.
Saa heure bi day teel a ñëw, day teel a dem.
Léegi nag ba yëf yi demee neneen mu bëgg a jouer ay rôle am. Mais daal bu ñu xoolee waa ji na xool kii méngale, xam nga li may bëgg a wax ah.
Méngale méngale.
Voilà.
Bagage
Man xaw ma ci dara,
Ah.
mais
man xaw ma ci
Waaw.
Waajal moo koy méngale.
jëkkër ji jëkk
Bâtonnet de bâtonnet
dara. Ku ne xam nga sa
voilà. Di nuyu bu baax a baax ñi nga xam, waaw.
non, xam nga ku ne xam nga sa bopp.
Waaw, ku ne xam nga sa bos, mais xam nga léegi waa ji peut-être moom mën na xool bosu rakk jeeg yooyu, xam ni bosu rakk ji xam na bu ko ndaw si gisee peut-être mu xam
rakk ji.
Mais femme bi même bu doon ni këris laa la wax, lëndëm këris comme li saa wax, lëndëm këris jëkkër ji nga yàgg a fanaanool
nga mooy loolu. Un bâtonnet, deux bâtonnets, deux bâtonnets,
Waaw.
di lamb ay faasa mag di egg fu ne ci moom,
waaw.
Wallaay ci moom.
bu beneen góor ñooy tëdd sa lal war nga xam
Ah non
Guddi piir la.
Omar sa odeur jëkkëram
ku mu doon.
Mais xet, waaw, xet war nga ko xàmme.
la.
Xetu jëkkër sa xetu jëkkër.
nelaw day bette quand même. Xam nga am na nooy nelaw nelaw yu profond, jékki-jékki ximmili ko noo ximmili ko xam nga eh.
Ah, nelaw day fekk. Waaye tamit dugal ñëw rek dugal noonu amul fenn.
Ñëwul rek dugal de. Suka waxuma la lool de.
Tëjal tëjal yow préliminaire yi.
Neppat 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 neppat
Ah, préliminaire dina am de.
Waaye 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 suka
Ñëw rek ni salaamaaleykum. Amul fenn. Ñëw rek ni ah non, amul.
titi eh.
télé télé
Amul loolu dafa amul fenn.
Yow ci télé nga ne.
Didi Didi ku bëgg fu mu fanaan daal ak fu ku bëgg foo wétali, pour man ñaar ñoo
Mais ça amul.
Tëjal buntu bi du leen boole.
daje wax ji ni ku bëgg fu mu
Non non non, amul amul tamit nag
Léegi man waa ji lu mu def lu mu def parce que xam nga kële moom comme que yàgg naa xel ma dem.
Waa ji nag ñii ñu ngi ko naan génneel sa jabar. Waaw.
Kooku moom kenn mënu koo tënk ci dara.
Waaw, loolu la de moom.
Ah yow.
Kooku mën nañ ko utiliser. Man ki ñu mën a waxal mooy ndaw si. Parce que kële moom, parce que attention tamit am na loo xamante ni boo ko ñamalee ab ku xam ne xelam neexut ba mu mos ko aussi
Dof.
gaal dof du teer.
tamit jeex na, xamatul heure
Mais
Doo xam fu muy teere.
mais Didi Didi yow wax dëgg Yàlla ñoo fekk la ngay nelaw nga ñëw rek ni salaamaaleykum ni la mi ngi nii amul fenn.
moom fu mu ko soxlaa rek day ñëw. Yaa ngi dégg?
Daa nuyewul sax. Moom daal sant na loxo bi teg ko laal ñu ko ma neexal ko ca.
Waaw, ñëw rek salaamaaleykum nga ñëw nekk ak moom nekk ak moom ba mu sant ni
Bi mu demee ba xam ne affaire yaay
Waaw.
léegi muy waaj a kii
ëpp loxo mu yuuxu.
Waaw, loolu ku ko ne
waa amul fenn ñëw la de.
Doy na waar.
Moom
Femme bi aussi femme bi
li yax ni ku ko nett
jëkkër ji
Ah, jëkkër ji moom ko wax.
moo ko nett.
Mais nee na bëggul ñu wax turam, bëggul ñu wax fu mu dëkk.
femme bi aussi.
na ko bàyyi.
Non, bu ko wax turam koy
Jamono ji may wax ak yéen sax jëkkër dafa génn kër ga pour
Ana jabar ji?
Léegi
une semaine. Nee na pour mu jéem a xalaat parce que instant yi daal jabar jaan ca kër ga.
jabar jaa ngi ca kër ga. Eh, mook waaja.
Léegi kii génn kër gi, kii génn kër gi.
Moom génn na kër gi.
Moom
Jëkkër ja
Moom nag nee
jëkkër ji
jëkkër ja ëffal na.
na instant yi wowul jabar, wowul, xamul ndax jabar ji buum na ay bagage am dem. Moom daal xamul l'essentiel daal génn na kër gi pour xalaat parce que instant yi
Ma ne jëkkër ja nag ëffal na fi mu toll nii.
Non, kon nag
Kii nag déclaré na guerre.
ci problème.
vraiment.
Xoolal fi.
Ah,
kon ñett ñuy dof dof lu laa gis, yokk naa ci kenn, ñett ñuy dof dof lu.
Ah non.
jëkkër ji.
Ah dee jëkkër ji moom dafa
Non, ci dof dof lu bi sax la bokk.
Non, jëkkër ji en fait jëkkër dafa jaaxle instant bi parce que
Jëkkër ji déedéet.
Ban jaaxle?
gars yi ñu ngi ko naan génneel sa soxna, ñii naan ko génneel sa rak, moom xamul nu muy def.
Non, ah fii léegi nag problème xam mooy lan?
Xam nga bu génnee forcément jabar ji dina bu bagage am dem kër yaayam.
Comme rakk ji wérul, comme rakk ji wérul, ah comme rakk ji wérul moom xam na soxnaam, xam na fi ko soxnaam toll
Wér na, wér na. Comme que kee génn na kër gi day wér.
Na ko ñu
de.
ndax ma ngay faju.
Sooy bu pare nga wala?
Ma ngay faju. Ku la tee faju ku ne ma ngay faju. Góom jóom jagaa ko wax.
Mais waa ji man bu doon dañ koy digal neen ñu digal
Ah jëkkër
Non, waaj na dellu ca kër ga.
na dellu ca kër ga.
Moom kay digal moo tax mu ñëw ci.
Ah non,
Bu dee ni rakkam leer na ko ni rakkam dafa dof te
nañ ko
na ko faji,
docteur na nga ko
faji.
na ko faji.
faji, mu tee soxnaam te sutural boppam.
Waaw.
Su fekkee ne mënta wéret mu yóbbu ñu tàpp ko.
Waa ji lu ko def loo.
Ndax dafa du kii wala dafa
Tux ba dof.
Non.
dóor ay, parce que ñooñu nag.
Xaw ma nag.
Mais damay ragal damay ragal nag buñ toxalee
Bu dee ñuy dóor kii moom kii.
Damay ragal buñ toxalee dof ba, soxna si tamit dof topp ko.
Ayo.
Ah.
Eh.
Jóob géwél la doon Jóob géwél.
Nu mu ci def?
Ndax xaw ma de.
Ndaw sax gisoon Jóob géwél.
Juin yee ko dof loo wala?
Bàyyi njool géwél.
Damaa xam moom.
Juin yee ko dof loo.
Xelam neexul, loolu rek lañ ma
Man de, pour vous dire la vérité, ah, man góoma dof ba tey.
Doful amul.
Pour man ñaar ñu dof dof la.
Non, non, comme que non, xam nga comme que nee nañ bon, xel mi yàggutoon, yàggoon na te neexut.
Wala su fekkee dof wala su fekkee dof la, nañ ko tàpp.
Waaw, yàgg na de avant affaire bi la
Waaw, ndax bi ndaw si sëy sëy la xel ma tàmbalee naqari wala?
Loolu moom dafa damaa leer.
Ak bu fekkee mënta wér.
La daloon bàyyi njool géwél daana ko dal te
Bu fekkee mënta wér, nañ ko tàpp.
Yow mbir bi noppi ci.
Saa bu dee ndaw si mënta wér, bu dee waa ji mënta wér, nañ ko tàpp.
Waaw.
Ku ni tàpp?
Ku ñu tàpp?
Ki ñu dafa wér di.
Ah déedéet.
Non, kenn du ko tàpp, yow du ko tàpp.
Buñ ko tàppee moom problème mën naa wér am dara.
Déet, bu nangu te wér.
Non, nañ ko faji.
Non, non, non.
Nañ ko
Non, buñ ko fajee nangu la wér.
Waaye yow sa solution bi tàpp mooy solution.
Tàpp rek. Man kay jabaru jàmbur moom ku koy jege tàpp rek.
Waaw, jabaru jàmbur, waaw, loolu nag moom dañ ko waroon a génnee loolu.
Jabaru jàmbur
Ah, loolu moom doy
Jabaru jàmbur moom ku ci jéem dara rek ñu tàpp.
Nañ la tàpp.
Léegi ñiy topp jëkkër jàmbur.
Non, loolu dañ ko war a dugal ci loi bi, dañ ko war a dugal ci loi bi.
Ah,
Jabaru jàmbur.
Lan mooy seen
Jabaru jàmbur ku seq ak moom
amagul jëkkër.
Non, dama naa ñi topp jëkkër jàmbur la mooy seen at.
Dañuy raas, dañ leen di raas mbaas rek.
Non, da nga indi jabaru jàmbur.
Waaw.
Man la ñuy topp jëkkëru jàmbur nag.
Non, bokkul, parce que Yàlla da ko autorisé mu am quatre femmes. Góor mën na am gel nga ñaaw njort seq ak moom, sequl ak moom.
Non, non, bu daganee. wala déedéet, kenn waxul Kii sàcc di doxaani di njaaloo moo tax may wax.
Alors am na.
Waxuma ko takk.
Am na kuy am soxna di njaalo.
Ah, bien sûr.
Mooy ñuy doxal am jabar di doxal.
Non, doxaan ak njaaloo bokkul.
Waaw, mën ngaa ñaaw.
Loolu moom la.
Mën nga doxaan te doo njaalo.
Doxaan te doo njaalo.
Mën na am, mën na nekk. Am na ñoo xam ne am nañ jabar di doxaan te
Non, da nga ne jigéen góor di topp jabaru jàmbur. Man ma indi la contraire na la jigéen di topp jabaru jàmbur.
Non, Omar, yii bokkul Bokkul.
Jëkkëru jàmbur.
Jigéen buy topp jëkkëru jàmbur.
Yow am jëkkër ba pare di am ay xarit ak ay di am ay kii.
Ah, boobu garaawul, Omar. Bu garaawul.
Ku ñu doxaan jabaru jàmbur daal nañ la tàpp. Moo xam nga wér wala wéroo, nañ la tàpp.
Alors ah, xam nga ne loolu du ko fi indi yow.
Voilà, mu ngi noonu. Yow mi nga xam ne yaa ñu jox thème bi, son bu nee na nga fexe tàpp gi nga xam moom de sa rakk bi nga noppale ko.
Non, nañ ko faj, nañ ko
Non, nañ ko tàpp.
Kii nee na nga faje sa rakk mais man dama la naan.
Non, waa ji ma gis bëgg na soxnaam ba léegi.
Bëgg na ko parce que man ba tey newu ko génn sama kër, moom moo préféré génn pour xalaat.
ba léegi
Di mën ngaa continuer.
Léegi moom lu tax mu préféré génn di xalaat?
Ne moom xolam mayu ko daal mu toog ci kër gi xalaat du ko sonal, préféré na daal génn. Nee na ma waaye le fait que.
Waaw, mais buy génn na génn ak ndaw si.
Déedéet.
Ñu àndandoo dem di xalaat.
Déedéet, moom nee na retour am moom li mu bëgg ñoom ñaar kenn ciy génn.
yaa ngi koy tëddee sa Ñoom ñaar ñëpp.
Xolam mayu ko mu dëkk ak ñoom ñaar ci kër gi.
Ba pare waa ji am na famille, am na famille ci biir, waaw, am na famille.
Seen yaay dëkkul ca kër ga.
Kon ñoom moom ak frère am jabaram.
Ñoom ñett kese dëkk ci kër gi.
Ah non, kon waa ji wér, waa ji feebarul.
Am na amuñu ay doom.
Ñoom ñett kese dëkk ci kër gi.
Non, waa ji feebarul.
Amuñu ay doom.
Amaguñ ay doom. Sëy nañ 3 ans, amaguñ doom.
Mbete film Inde.
Waa ji feebarul, xoolal, boo bëggee dégg dëgg. Boo bëggee dégg dëgg, waa ji feebarul, ndaw si moo ko tey, yàgg naa joxe boppam.
Ah, beneen hypothèse génn na.
Moo ko tey, ñetti nit ci kër.
Parce que kii nee na sëy nañ amuñu ay doom.
Waaw.
3 ans.
Est-ce que ndaw si tamit jéemut a xooli ji Wala ñaanu waa ji ndax
Chercher doom.
Waa ñàkk
normal.
Waaye ba tey loolu du wax, waaw, ba tey loolu du wax.
Ah waaw, mais dama ne est-ce que parce que tamit comme que
Non, ay hypothèse li hypothèse yu saa indi yaa ngi fi yëpp.
Comme ça loolu nekk moo ko causé.
mën naa mu dem chercher ko feneen.
Ah.
Parce que bëgg na doom ne xam wuti ko si rakk.
Daan ne ko est-ce que du ma ko jéem a lijjanti ci rakk jeeg affaire yooyu.
Yàgg yàgg day feeñ de.
Mais doful de.
Yàgg yàgg day feeñ de.
Doful de.
Doom ma mënul nëbb.
Waa ji musul dof.
Ah déet, bu fekkee ne même kii lañ kañ mën nañu jóg ne kii la kii la Xam naa ne bi may ëmb dama moo tax
Man daal li ma koy conseillé.
ko
ñu bari dañ naan sama doom ji da koo jigéen di fekk waaja la. Yow billaay xool ko ni mu ko nuroo. Da koo jigéen di parce que moom bi fii laa doon toll kii ni ma lakkalee fekk waaye naan doom ji
Dama koo jéppi woon bi ma ëmbee.
Waaw, dëgg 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 la de.
Ah, am na nga naan.
C'est-à-dire li wóor di dëgg ci àdduna mooy man dama dul am sama rakk.
Jekk-jekk rek kii rek mu nuru benn waaye à côté.
mu wéradi ma di ko bàyyi ak sama jabar, loolu dafa yaatu.
Surtout ñett yow
Yow nekk ak sa frère dafa wéradi, mais dama nga
3 ans ngeen
Sooy dama ne la ñu bari am na ñoo xamante ne bi dañuy am doom mu nuru xarit seen xarit.
amul lenn looy xamee
Xarit da koo jigéen di.
Naan ko yaay da koo jigéen di.
Da ko mere woon, da ko mere woon.
xarit ba Xarit naan kii billaay xamoon naa ni dinaa ko wasin te jigéen ñi dañuy kii naan kii ni ma ko jéppee woon.
Ni ma ko jéppee woon.
Xamoon naa ni dinaa ko jur. Moom rek lay niru. Wala nga naan wasin da nga pourtant booy bi yow loolu daa fekk sa kaw naan la nuru fekk ne yoo mooy
Moo jur doom ji. Lépp am na fi de.
Non, c'est pas sûr.
Waaw, man daal li ma koy conseillé na jéem a waxtaan ak jabaram fu kenn fekkeewul rek, parce que nit moom nit la rek te góorgóor la. Am na nu jabar ji ko expliqué ba mu comprendre, dina ko jéem a jéggal ndax nag Ah.
Du neex a comprendre.
Surtout ñaar ñu bokk ndey ak baay yow it nag.
Ah, am na nu mu koy waxee dëgg bi dëgg bi teng teng mun na ko koo baal comme mun na koo ñàkk a baal.
Non, waa ji moom ala kulli aali moom Non, nu mu mën a demee rek.
Mais na waxtaan ak ñoom rek.
Non, il faut arrêt boo xam ni parce que
Waaw, ba mu ko fekkee sax mu nekk ak jabar ji.
Da koy garder te garder boobu baaxul.
Bu ko fekkee mu nekk ak jabar
Il faut mu dóor ko kurpañ boo xam ni moom ne ko bii nag li nga ne ko bii nag
Mer gi xaw wàññeeku.
Loolu wékkee nga xam ni
bu ko dóoree ba noppi ne ko bii nag dem na ci sama fu am na benn dof boo xam ne noonu la doon def, da lay bett rek.
Dóor la.
Ni li rel kurpañ boobu nag dem na ci sama fu te nag booy fay may fayu.
Boobu dalaa
Bu la neexee rek nga dem bu dem waaye dóor na ba pare.
Te dalay yoot yoot la, dalay yoot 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 ba
Sama ndey.
Ne la boobu kurpañ nag dem na ci sama fu. Léegi rek booy fay may fay nag.
Mu ngi noonu, Souka Mbaye di leen jox dig daje ba mercredi prochain ci yeneen thème, incha Allah. Képp ku nga xam ne yaa ngi seetaan ci internet bi, boo ma bindee ci Facebook bi sa thème, incha Allah mercredi mën na ñëw ñu waxtaanee ko, jotaayoo ko. Waaye dama remercier ki nga xam moom moo di Awa Ndiaye, sama xarit, sama doom ndey, doomi Bambi, doomi Kaniseen, xaritu Khady Gueye, xaritu ki nga xam moom moo di Marie Gueye, madame Gueye, di ko ñaanal bu baax a baax, madame Sarr di ko ñaanal bu baax a baax. Tey moo jaar fii ci chemise bi, maa ngi koy remercier. Eva Shop, maa lay ñaanal, amal jàmm, merci beaucoup.
Trop, macha Allah, ma puce. Di ko sargalaat ko nga xam ne rek moom moo di cabanaat yi, madame Ndiaye.